Inna walillah wa ma tawfiqa illa billah. Bakk Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba. Am mbégte di ànd ak yéen fii ci Mbàkke Kajoor, ci béréb bi nga xam ne béréb bu am taarix la, béréb boo xam ne béréb bu am solo la ci yoonu murit, muy fi nga xam ne moom la ñuy wax Gigis Bamba. Gigis Bamba nag, ku ko tudd ci Mbàkke Kajoor, sa xel day dem ci Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba ak taalibeem ba, soppeem ba, àndandoom ba, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Mouridine. Fi nga xam ne sëriñ bi Yàlla dogalee maam Cheikh di ko topp ay tànkam ba jaar fa mu jaar yépp, ngeen dégg maam Moussa Ka di ko wax ca wolofal ba naan mu daal di dem Taïba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar. Gis na sëriñ Taïba Dakar ci jàngale xamee pexe, mu tëdd guddi listixaar ba set, mu xëy ba tisbaar, sëriñ Maxtaar Touré fa jaar, leeram nga woon ko ay pexe. Maxtaar Touré nga yori coor yenu ko jëm Mbàkke Kajoor, sëriñ ba yónni ko ca buur, Seex Ibra topp cay fexe. Mu gis fa Seex Adama Gueye, sànni mbiram daal di ca ngoy, mu woon ko Bamba mbër mu rëy, sëriñ ba naa ko fee fexe. Seex Ibra wax ko tegtal ya fa moom, sëriñ bi woon ko la ko la fa moom, mu xam ne gis na ko ko moom, mu daal di fa mbiram joxe. Loolu nag fii la xewe woon, pàkk bu sell bii nga xam ne kenn mënta tudd yoonu murit te tuddoo ko, ndax Seex Ibra na mu demee ci Sëriñ Touba ak fa mu àgg ca moom, loolu moo ko waral. Moo tax ku tudd yoonu murit da nga tudd Mbàkke Kajoor, ku tudd yoonu murit da nga tudd maam Cheikh Ibrahima Fall allah kulli haal. Muy bés boobu nag ñu ngi ñëw ngir ubbi wala daloo béréb bii nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall Lam Fall Babul Mouridine, yàlla na suñu borom yokk ko ay leer, dolli ko ay ngërëm ci barke Cheikhul Khadim. Fii la jële woon boppam jox ko Cheikhul Khadim, li ñuy wax jébbalu. Fii la gisante woon Serigne Bamba ci loo xam ne nii doomu aadama yi seere nañ ko, zahir laa bëgg a wax, ànd ak moom ca liggéey boobee nga xam ne dafa ànd ak moom te du wàcc ba mukk. Njabootam nag, ay njabootam, taalibe yi, soppe yi, wala rek am di jàmm yi, ñëpp bokk fi teew. Ginnaaw bi nga xam ne jotoon nañu ndigal ci béréb bii nga xam ne fi la joxe woon boppam Seexul Xadim Cheikh Ahmad Bamba, ñu mën ko jëmmal, defar ko ba nga xam ne méngoo na ak li nga xam ne moom la war a mel. Tey nag mën nañu wax ne njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ci bëri ñu ngi fi, waaye yoonu murid ñu bëri ñu ngi fi. Xam ngeen ne suba la ñu war a màggal Mbàkke Kajoor, muy màggal gi nga xam ne dañ koy baaxoo di ko def te njabootug Cheikh Mamadou Lamine Bara di ko def. Du ñu sori nag ci kàddu yi. Sëriñ Mbàkke Fall, sëñ Fall Fall mu sëñ Bada Fall Bada Mbàkke, moom la ñu nekk ci kanamam, mu ñu ànd ak njaboot gi nag. Sëñ bi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen, masawu leen ci coono bi. Xam naa ñun ñoo koy tudde noonu rek, waxin la, waaye Baye Fall moom liggéeyub sëñ bi du ci yëg coono benn yoon. Nuyu nañ leen, ziar leen. Lan nga yëg ak yan kàddu ngay yëkkati jëmee ko ci mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci béréb bi, waaye ñu ngi ci yeneen béréb tamit, xañ na te mënuñoo ñëw?
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen nuyu, ñu nuyu mboolem ñi fi daje ñëpp, di leen nuyu suñu turu kilifa di sëñ Cheikh Cokke Fall, xalifa sëñ Mbàkke Fall mu Cheikh Fall. Fa lañ bàyyi ko, moo ñu fi yebal, ñu ànd ak suñu kilifa gu tedd gii di sëñ Ngunda Fall mu sëñ Basi Fall alxuraan, ànd ci délégation bi sëñ Xaadim Fall mu sëñ Bara Mbàkke Fall, xam naa mi ñëw waaye dak seegut, ak mboolem ñu ànd ci délégation bi ñun ñëpp rek, ngir ñu teewal fi kër sëñ Mbàkke Fall gépp ci bis bi nga xam ne day bisub sëñ Tuubaa, di bisub Cheikh Fall. Comme ni nga ko waxee nag, Mbàkke Kajoor mën na ni lépp ci yoonu murid fi la sosoo, waaye ki sos yoonu murid nag Mbàkke Bawol la sosoo, muy sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ndax daane wax ne day Mbàkke Bawol moom furul Makka du Madina du Tuubaa, moom a gënal ci dëkk yëpp ngir yàtt. Ndax nee na fi la ko Cheikh Omar Fuutiyu Taal seetse woon, fi la ganee jamono, fi la njëkk a tagge Rasuulullaay. Waaye barab bi di Mbàkke Kajoor it fi la yoonu murid sosoo, ci lépp ci yoonu murid fi la sosoo. Ka ko sos Mbàkke Bawol la sosoo, waaye fii nag fi la ñëw sose fi yoonu murid, moom wutu mag ba Cheikh Ibrahima Fall. Day mel ne bu doon am réew, loi yi ko tëgg fii lañ ko tëggee. Kon nag day barab boo xam ne barabu say siyaar la, barabu barkeelu la, barab bu mat a nemmiku la. Li ñu fi dajal tey jii nag mooy ki nga xam ne dafa bokkoon ci ñu sos yoonu murid, muy Cheikh Ibrahima Fall. Barab bu ñu ko fi defaloon, ci barab bi nga xam ne fi la sose woon yoonu murid, fi la jébbaloon, muy fi ñu koy wax gis Bamba, ñu defal ko fi barab boo xam ne nii tey jii moo li waral daje mooy barab boobee la ñuy inauguré tey jii, muy kër goo xam ne dañ ko tuddee kër Cheikh Ibrahima Fall, nekk ci gis Bamba. Nga xam ne kon jom maanaam du loo xam ne jomb na.
Ndax ki sos yoonu murit fa mu ko sosee ku ko defal kër, ah xam nga kon loolu day mel ne lu jombul la, lu waram bu yàgg la. Li ñu fi dajal nag mooy ñëw fi ngir inauguré kër goog yi, njabootu Cheikh Fall gépp war fee teew ak soppe yeeg wëlëre yi yaakaar yëpp. Loolu nag képp koo xam damaa jël ab Baay Faal, waaye képp ku du murit rek teew fi tey war na la, ndax ki ñu fi defal lii, li mu fi def lu mu woote rek jar na wuy si ko. Kon nag ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, te xam ne daal bis bi moom bisu Sëñ Tuubaa la, waaye bisu Cheikh Fall la it. Fii ñu daje day barab boo xam ne li ma la waxee yooyu lépp ci yoonu murit fi la sosoo. Kon nag barab barkeel la, barab siyaar la, lu ci waaye fas te yéene ko suñu borom mën la ko defal. Ñu ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp. Waaw mbokk.
Pas-pas waaye ci li nga xam ne moo di yitte. Loolu moom borom xam-xam yi dañuy wax ne lu ci waaye am rek yitte bokk na ci la ko may. Te Cheikh Ibra am na lu ñu fi fekkoon ñu borom xam-xam, bëgg sëriñ bi, ànd ak sëriñ bi. Waaye fa mu àgg mën nañu wax ne lu ko may bokk na ci yitte joo xam ne amoon na ko. Xam nga gën a dénk ñi nga xam ne mooy génération bi.
Waaw, moom li may dénk sama bopp te di ko dénk murid yëpp rek mooy ki ñu dajale fii, kenn koy na fexee roy ci moom rek. Xam naa na meloon moom mel ni du yomb, lam daan def it def ko du yomb, waaye kenn koy roy ci moom jéem rek, ndax dana tax dana roy, dana tax man lu bëree bëri. Ndax yoon moom ñu ko sos gis nañ ni ñu ko sosee, gis nañ yoon, gis nañ fañ awoon, ndax seen dara umpunu, seen dara réeruñu, ndax gis nañ seen i jëf, jàng nañ seen i mbind, dégg nañ seen i wax. Ndax buñ ko déggu seen noppi ñan ko wax nañ ñu ko ñu dégg. Kon nag day mel ne kon lu fi waaye def rek dalaa neex, waaye ñoom kenn ku ne xam nga fan jaaroon, xam nga lañ bëggoon, xam nga lañ daan def. Li ñuy dénk murid nag mooy ñoroy leen rek, fas yéene fan newoon ñu jéem faa ne, nañ lañ lañ nañ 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 meloon ñu jéem naa mel. Dañ koy jéem rek, dañ koy jéemee suñu borom mën naa dogal ñu mel ni. Ndax am murid moom la ko war mooy déglu ndigal tey moytu tere, tey roy nag ka ko jiitu. Ndax kat maanaa ni ma koy waxee, Cheikh Fall moom day jëmm joo xam ne nii yoonu Sëñ Tuubaa bi ku ci bëgg dara soo ko ruyu da nga ci njaaloo, soo ci sëyu da nga ci njaaloo. Ku bëgg dara ci yoonu Sëñ Tuubaa bi boo sëy, boo nekkul kuy sëy ci Cheikh Fall da nga ci njaaloo, mbaa la nga bëgg doo ko ci am. Ndax la tax ñu ci am ak nañ ciy doxee ak nañ ci jëfe, loola mooy ko wane. Kon nag képp koo xam ne nii bëgg nga ci yoonu Sëñ Tuubaa bi dara, noonee da loolee mu daa jëf meloon melokaan woowu mu yoroon ak jëf yooyu mu daa jëf, faaw nga jël ci dara soog maanaam ci yoon Sëñ Tuubaa bi dara. Ndax dafa bokk ci maanaam sart yi, sart murit li Cheikh Fall tëral da cee bokk. Ndax dara wax naa yoon Sëñ Bàmba wii may royukaay bi, képp ku ñëw, képp ku ma jéggi jégga dig wi. Daa wax naa yoon Sëñ Tuubaa bi may royukaay bi, képp ku ma jéggi rek jégga dig wi. Aw dig nag boo ko jéggee nekkatoo ca tool ba, yaa ngi ci beneen tool. Kon tool Sëñ Bàmba bii képp koo xam ne bëgg nga ci dara dafa nga roy Cheikh Fall. Kon nag nañ jéem a roy ci jikkoom yooyu, jéem a roy ci jëfam ja, jéem a roy ci melokaanam ba rek, ba su ñaan nag suñu borom dimbali ñu ci. Jërë ngeen jëf. Waaw, sëñ Fallou Fall mu sëñ Bada Mbàkke, sëñ Bada Mbàkke mu Cheikh Fall, mu sëñ Mbàkke mu Cheikh Fall. Jërëjëf. Sëñ Ngunda mii mooy sëñ Ngunda mu sëñ Bissau Xaan, mooy ab xalifa moo fi nekkal. Sëñ Xaadim sama mag yi mi ngi ñëw. Délégation bi nga xam ne sëñ Cheikh Cokke mi fi nekkal sëñ Mbàkke Fall moo ñu fi yebal. Waaw, mu waa ko sëñ Mbàkke Fall gépp rek. Jërëjëf.